Asalaamaaleykum mbokk yi, li gën a fës ci xibaar yi nag doon ngelaw lu takku goo xam ne ñu ngi ko doon yëgle depuis démb. Tàmbali na nag tey ci côte Sénégal bi, tey ci 6 heures ci ngoon. Dana fi desandi nag ba ci gaaw bi 10 fan ci weeru juin bu 6 heures du matin jotee. Mbokk yi, ngelaw loolee nag dana weesu 40 kilomètres ci waxtu te danañ ko séntu nag ci Grande Côte bi, maanaam Ndakaaru jëm ba boori Ndar, waaye tamit Petite Côte li ko dalee Mbour jëm ba boori Île Sine Saloum. Ñu leen di ñaan nag duñu mbokku nappkat yi ak képp ku ciy dem géej mu bàyyi xel xibaar gu ni mel ngir mën a aar boppam ak ay jumtukaayam. Wala lu bu loolu weesoo, li gën a fës ci xibaar yi doon nag tàngaay gu tar goo xam ne ñu ngi koy séntu ci biir dëkk bi, rawatina boori bëj gànnaar penku. Lu ëpp 40 degré ak juróom la ñuy séntu ci gox yooyu leen. Guddi gi nag dana féex, rawatina ci boori Ndakaar ak li ko wër. Ñu ngi xool xibaar yooyu la tàmbalee ko ci suñu animation satellite. Asamaan su leer lay doon, dana am tuuti niir, waaye asamaan su leer moo fi gën a fës. Bu ñu xoolee sax tey ci guddi gi jëm nag ba ëllëg ci suba, asamaan soosee ju leer jooju la ñuy séntu ci goxu Sénégal bi yëpp. Fudul nag boori Kédougou, foofee nga xam ne niir bi moo fi gën a ëpp. Température yi dana dal bu baax niñ ko seetloo fan yi, 20 degré ak ñaar ca boori Ndar jàpp Louga ci boori sow dëkk bi, 24 degré ba juróom diggante Ndakaaru diggu dëkk bi jëm ba boori Ziguinchor. Mu ñu jëm nag ci boori penku ci guddik tey gile, foofee dana température yi dana gën a jóg, danañ fa sax seetlu tàngaay. Bu ñu xoolee 20 degré ak juróom ñaar la ñuy séntu ca boori Podor, 20 degré juróom ñett ca Tambacounda, 20 degré juróom benn ak ba juróom ñaar ci diggante Sédhiou, Kolda ak Kédougou. Température nag mi ngi ëppee ca Matam ak Bakel 30 degré ak benn, muy tàngaay goo xam ne dañ ko nemmeeku ci guddik tey gi. Ëllëg mbokk yi dana gën a tàng, jant bi moo fi gën a fës, daanaka tuuti niir la ñuy seetlu ci réew mi, fu dul nag boori Kédougou, foofee niir yi dina wéy di takku. Waaye mbokk yi nag tàngaay gi dana tar lool ci boori bëj gànnaar ak penku, diggante Podor, Linguère jàpp Matam ak Bakel. Température yi dina toll ci 40 degré ak juróom jëm ba juróom-ñaar ci gox yooyu le, muy tàngaay gu tar goo xam ne dinañ ko nemmeeku foofu. Température nag dana dal, teewul dana tàng ci yeneen gox yi. Diggu dëkk bi 40 degré ak benn ba 40 degré ak ñett diggante Diourbel jàpp Kaolack ak Kaffrine, 40 degré ak benn tamit jàpp ñaar dañuy séntu ci diggante Sédhiou ak Kolda. Mbokk yi nag li ñuy gën a dem ci boori sow muy gën a dal, température yi di gën a wàññeeku. Misaal bi mooy Ndakaaru, foofee ñu ngi fay séntu 30 degré ci bëccëgu, ci diggu bëccëgu ajuma ji. Bu ñu xoolee Ndakaaru nag day wëy di am ngelaw luy jóge ci géej gi, ba tax na tàngaay bi du ko ni tar. Mbokk yi ci tënk, tàngaay gu tar la ñuy séntu ci biir dëkk bi, rawatina nag diggante Podor jàpp Linguère, Matam ak Bakel, foofee température yi dana weesu 40 degré ak juróom, muy tàngaay gu tar. Bu loolu weesoo nag guddi gi dana féex, rawatina ci boori sow, maanaam diggante Ndar, Louga jàpp Ndakaaru ak li ko wër jëm ba boori Ziguinchor. Li moo doon xibaar yi, fàttali leen rek la ngelaw li tàmbali na ci côte Sénégal bi, fu dul Casamance, côte Casamance yi fépp ci côte bi dana yëngu ndax ngelaw li. Ngelaw loolee nag dana fi desandi ba gaaw 10 fan ak 10 fan ci weeru juin bu 6 heures du matin jotee. Lii moo doon xibaar yi, dig daje ëllëg ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf mbokk yi.